أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi baaxoo ànd ak yow ci naafilay weer wii di dahru ramadan al mubarak. Ñu toll ci guddik 23. Ñu ne guddik 23, ku ca julli ñeenti rakka di ñaari sëlmal, rakka bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci iza jaa nasrullahi juróomi yoon, jàng ci xul huwallahu ahadun juróomi yoon. Nee na ñu ki def loolu, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis bi mu ko defel dellusiwaat ca at ma ca tege. Te bu faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat. Te dana dekkiwaale akuk leer, te buy jéggi siraat ni ak melax mel noona lay mel. Yàlla nañ sunu boroom defal barkeb weeru koor bi jaayi dahru ramadan al mubarak. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.